Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Direction vers le 16 février à l'arène nationale ak Albourakh Events Production, muy combat bu nga xamante ni bii moo dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc, waaye Liss Ndiago ak ki nga xamante mooy Lac Rose, Nandi Fall, Ñang Mbaalo, Sokh bu ndaw, Mbacke Faye, ak combat yi nga xamante ni bii ñu ngi ci biir yëpp, muy combat yu neex a neex. Ñu seet si nag kenn ku nga xamante ni bii ci biir làmb kenn dootu ko présenté, ndax chaque tàkkusaan mu ngi ci biir làmb ji, bu indiwul mbër mu ngi ci kaw toog di seetaan, muy borom daaru, di yëngu ci wàllum ñaan, di yëngu ci wàllum xarfu xuufa. Ndax Aliou fi ma ko fekk, macha Allah, gis nga bagage yi fi nekk, béjjén yaa ngi fi, njaq yaa ngi fi, lépp a ngi fi daal, macha Allah. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Borom daaru, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw, maam Thierno, delloo ziar bu baax. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant borom Daaru Moxti bu baax, di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, Te wéral ko. Di nuyu sa cameraman bi.
Aliou.
Waaw, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, jox ñëpp seen wàccuwaay, wax dëgg Yàlla.
Borom daaru, fekk naa la ci bërëbu liggéeykaay bi. Fii moom macha Allah, daa mel ni gars yi rawaan yi anañu ba tooguma ci rawaan yi rek.
Non, fii waaw, fii moom mooy place bi. Mooy li mu la mooy fii la ñuy liggéeyee. Képp ku ñu Yàlla boole tamit, ñun fii lañ lay recevoir.
Ok.
Waaw, ñun yóbbu ñu la si ay saal, yóbbu ñu la fenn. Fii daal lan ñuy fayee say soxla. Ku ñëw waaw.
Fii la lépp di feeñee.
Waaw, fii daal en tout cas fii la ñuy jëflante képp képp mu Yàlla boole.
Ok.
Fii la ñuy jëflante yow, fii nga ñu fekk tey, moo tax ñu dalal la fi, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak làmb, borom yàgg yëngu ci làmb, yàgg ñaan ci làmb, waaye yàgg jàppale ay ndaanaan ba tey ay xale yu ndaw ba tey ñu nekk champion dégg daal ci biir làmb. Sa diggante ak làmb.
Ah non, làmb avant tout dañ koo bëgg, même buñ dee ñaan si beneen domaine tamit, làmb ñun dañ koo bëgg yàgg si. Ndax comme tey li naan mbëri naan dama mbapat, ñun làmb tey dañ see mbapat, ñu yàgg dem ci ay tournoi di ko seetaani ji ba ay 4 heures de matin ñu ànd ñun kese ñibbi si.
Di ko seetaan. Ok.
Kon làmb ñun duñ si gan.
Doon ci gan.
Xëy na nag nit ñi am na ñoo xam ne dañuy doog comme gis suñu image, waaye képp ku yàgg a ñëw làmb wala ngay suivre làmb, xam nga ne ñun yàgg nañ si làmb.
Waaw.
Bëgg-bëgg la, amour la, waaye nattu la. Waaw, ndax maanaam tey di nga am sax bis yoo xam ne tey doo si am mbër, waaye boo toogee bu nee làmb am na sax, yow da ngay jóg dem seetaani ji ko.
Waaw. Waaw, dem seetaan.
Kon loolu nattu la, te da ngay bàyyi sa yenn liggéey yu bari, wax dëgg Yàlla.
Ok. Ñaan am na, jàpp nit ci gàllaaj am na ñu gëmul ni ñaan am na.
Non, mooy comme li ma wax rek, gis nga ñaan moom képp koo xam ne gëmoo ko dañ laa jàpp rek.
Dañ lay jàpp.
Mais bis buñ la jàppee ba nga dem ba defaruwaat si ngay jugee ne ñaan am na. Am na ñoo xam ne nag duñ ko mën a gëm, ndax maanaam tey comme tey nga am say soxla, saafarawul ko, nga wër si ba sonn gisoo ko, da nga naan ñaan amut. Waaye nag ñaan am na, wér na, boo ko jaaree si yoon bi mu war a aw rek day wér, wax dëgg Yàlla ñaan moom.
Tey nit ki tey boo ko bëggee jàpp, ci ban moment nga ko mën a liggéey jàpp ko? Suuf bu sedd wala yoor yoor wala lan?
Waaw, am na ñoo xam ne tey si seen rawaan tey am na ñoo xam ne tey mën nga leen di jàpp si comme yoor-yoor, naaj bu tàng wala guddi gi bu soree.
Yoor yoor nag bu tàng bu sore.
Waaw, nit moom ñaar yooyu rek mën nga koo jàpp, bu tëddee moom yooyu di nga ko mën a jàpp facilement quoi, wax dëgg Yàlla.
Dañ jëm ci làmb bu doy waar, làmb bu yéeme ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Franc. Naka nga gisee ñaari mbër yi?
Waaw, mu nekk làmb joo xam ne làmb bu neex la. Ñaari mbër yëpp ñu ngi si état, ku si nekk rek yaa ngi demee ak fugg, gëm ne bu ñu eggee ba jour bi da ngay daan sa morom. Mu nekk làmb joo xam ne ku si nekk nag yaa ngi wax sa gis-gis, ñii di waxee seen xam-xam. Mais làmb joo xam ne tey bari na mbër boo xam ne tey bu ñëwee ni mu saware woon day wàññeeku.
Tey saw
Waaw, te bu combat bi desee 3 fan, waaw, dootu sawarati yenn sawar yi mu doon def.
ci làmb ji nii ci ñaari mbër yi.
Waaw, diggante Ama Baldé ak Franc,
Sëñ bi dégguma la de, nga ne am na ci ko nga xamante ne bi.
bu combat bi desee 3 fan, ay mbokkam sax di bu ñuy wax sax day tipse, xel bi du fi nekk.
Waaw. Ah, du fi nekk.
Waaw.
Ah, loolu moom lan la borom daara? Loolu galaaj koy def.
Waaw, non waaw, non waaw, ndax boobaa li ñuy teg si yaram boobaa mi ngi fonctionner normal.
Ok.
Instant yi nag mi ngi si cëfër cëfëram, mi ngi doxe fugg, waaye jour boobu mën na am lu ko bett trop.
Kon daal ñetti fan yu mujj yi daal ci la liggéey bi nekk.
Déggoo li ma la wax, 3 fan yu mujj yi, même ñi ko jege sax boo xefee mën nañoo réeroo si côté yu bari.
Waaw.
Waaw.
Kooku ci kan la? Ci Ama Baldé la wala ci Franc la?
Waaw, non, xam nga mooy comme li ma la wax, am na loo xam ne moom dañ siy def code rek.
Kon.
Waaw, nekk si, ndax làmb la boo xam ne lu bari dañu siy xaar ñun personnel.
Waaw.
Waaw, en tout cas moo tax amuñu droit wax waxin boo xam ne, waaye daal gis naa ne benn mbër bi dafa bëgg a changer ngemb.
Ok.
Waaye waaw, mais nag na changer rek.
Daa bëgg a changer ngemb.
Waaye en tout cas daal làmb jooju bari na loo xam ne même tegtal yi day nekk ñuul ak weex.
Ñuul ak weex.
Waaw, mooy gañe làmb jooju.
Ah, Franc de su ma juumalee ay ngemboom ñuul lay ngemboo.
Waaw, mën na koo soppi ah. Waaw, waaye en tout cas daal, waaw, en tout cas daal mooy waaw, non, mooy comme li ma la wax, dama ne la làmb jooju ñuul ak weex ñoo siy dox.
Ah, combat am yëpp de daanaka ñuul la indi su ma juumalee de. Ñuul ak weex mooy rawaan bi.
Waaw.
Ki ko ci indi
Ah, en tout cas daal non, xam nga beneen mbër bi sax mën na ngemboo sax lu ñuul te kenn du ko gis.
Te kenn du ko gis. Ah, tegtal yeneen ci kaw ci biti.
Waaw.
Ok.
Ngemb du cadre bi fees rek moom mooy ngemb bi.
Waaw.
Mbër day am na droit ngemboo ba quatre ngemb wala ba ñetti ngemb.
Ñeenti ngemb. Ok, te couleur du bokk ci biir.
Waaw, mbër bu bëggee dégg daal du ngemboo benn ngemb.
Benn couleur.
Ndax da ngay neex a tojal. Te làmb jooju dafa nekk tegtal yoo xam ne tey am na xam nga nag si garab yu ñu koy def. Waaye mbër bu si yenu njaq duggee ak moom biir arène nationale man nga am chance bu rëy.
Waaw. Mën nga am chance pour gagner làmb ji.
Waaw.
Ah, Franc tàmm na yenu njaq li ñëw ci làmb ji de.
En tout cas, ah, mais tamit li ma gis laa wax, ah, làmb la, tegtal la.
Waaw.
Te tegtal yiy wane da see am.
Day am.
Waaw, te loolu lañ ci gis. Moo tax ñuy sañ a waxee noonu wax na waaw.
Sañu wax loolu. Man for naa ci économie fi ma toog nii, am na mbërëb ci ñaar ñi war a bëre, am na ku ñëw toog fii wala am na ku nga xam te ne yaa ngi jëflante ak moom ci làmb ji.
Waaw, non, man maa ngi am ñu ma si jëflanteel.
Waaw.
Mooy comme li ma la wax, même bu mbër bi ñëwut am na ñoo xam ne ñu ngi may wax pour ma jëflanteeg mbër bi. Waaye man li ma wax rek saa su ne, man mbër bu ma amee accès si yow, am accès pour nga sangu, dama ne la bis boobu képp ku may jëflanteel di nga xam ne yaa ngi jëflanteel góor Yàlla dëgg.
Waaw.
Ndax benn mbër bi li koy daan man xam naa ko,
Benn mbër bi li ko daan xam nga ko.
xam naa ko. Te
Lan la, sarax la wala takk la wala fas la?
maanaam dafa am benn mbër bi dafa am gàllaaju biir géew.
Galaaju biir géew.
Waaw, te il faut nga tojal biir géew boobu.
Ah.
Moom bu arbitre sifflé day réer.
Day réer.
Waaw, maanaam bu arbitre sifflé tak xadar lay ñëwee.
Waaw.
Waaye bu tamponné, bu dee ki ma liggéeyal tamponné nan, day oyof si kawam.
Kooku lay ñëwee. Waaw. Day oyof ci kawam.
Waaw, wala bu koy song rek fu mu tëdd lay xool.
Waaw.
Te làmb jooj dafa nekk làmb joo xam ne làmb njëkkante la si song bi.
Combat njëkkante la ci song bi.
Waaw,
Kon mbëri kon li ñuy wax ci 30 secondes, Ama ne 30, Franc ne 30, kon da nga koy dëggal.
li ma la wax, làmb njëkkante la, daw appel, dóor, daw songu.
Jàpp.
Waaw, foofu rek dafa war a jeex.
Kon yow gëmal la làmb ji am ay 2 minutes ak yooyu.
Waaw, non, benn mbër bi nag bu dee si tegtal bi mi ngi bëree, même bu songee dafa war a rocceeku waat daw dóoraat.
Daw dóoraat.
Waaw, bu ko defee day fekk remise boo xam ne mën nañ ànd ak kaawo,
Ok. Mën na ànd ak kaaw.
ndax day fekk si kooku di yooru si di ñëw.
Waa ka Franc dañu laa woo ci làmb ji.
Non, wax kenn man ñi may woo bari na. Xam nga tey am na ñoo xam ne tey ñi ngi may woo nekkuñu sax Sénégal, dañ la bëgg a fay lii proposé xaalis.
Pour nga ñaanal diw.
Waaw, mais day am loo xam ne nit tey même duñ ma joxoon sax 5000 francs ma xas tënk sama kàddu, sama ngor moytuma loolu.
Waaw. Ok.
Man maa nekk nit boo xam ne maanaam du xaalis daf may këf wala si benn anam, mais am na ñu ma siy jëflanteel, ñu ngi topp tegtal yi. Waaye man bu ma xuusee ba am accès si mbër bi rek dama ne la jour boobu dañuy yëkkati loxoom.
Waaw. Ñu yëkkati loxoom.
Waaw, waaye nag du ma dem fenn foo xam ne woowuñu ma fa wala ñi ma fay xoole benn bët, non non.
Woo ñu la ko. Mais woote am na wala amul?
Non, mooy comme li ma la wax, xam nga tey boo amee ñooy dégganteel rek tey yéen a ngi waaw, am cofeel si mbër bi sax laay wax, mais bëgguñu feeñ, xam nga, te yëkkati nañ seen xaalis teg sama loxo.
Waaw. Ñu jege mbër mi wala ñu am cofeel ci mbër mi. Waaw.
Kon l'essentiel rek man li may war man maa ngi koy topp.
Yaa ngi koy topp.
Waaw, si côté yëpp. Waaw, en tout cas daal bis la boo xam ne li commencé si spécial bi ba suuf yooyu yëpp, waaw, ay surprise mën na see am.
Waaw. Ay surprise mën na cee am.
Waaw.
Ah, kon maanaam li gars yi di foog amul.
Waaw, non, xam nga ñaan tey dafa nekk loo xam ne tey ku ko xeeb rek mooy comme li ma waxoon, dañ laa téyewut.
Waaw. Waaw. Dañ laa jàpp.
Waaye mbër yi tey di jël seen alal di ko fay si ay mara, xam nañ ne ñaan am na.
Ok.
Ndax xam nga tey bu doon da ngay lekk liibaru mburu, munoo jeexal 10 dërëmu mburu, y a quelque chose.
Waaw. Y a quelque chose, waaw.
Wala tey boo dee ngay entraîner tey.
Kon man est-ce que jàpp ñu ma borom daaw, parce que man dama doon lekk kilo mburu, mais léegi 10 dërëm mburu du ma ko jeexal.
Non, tooy la, tooy tamit day def loolu tooy.
Est-ce que jàpp ñu ma?
Waaw, dégg nga sa cameraman bi ne stress tamit day def loolu, wax na dëgg.
Est-ce que jàpp ñu ma? Ah, doy na waar de, man de dama doon lekk kilo mburu.
Xam nga, non, dama ne la gis nga bis bu la jàppee nelaw normal sax doo ko mën.
Doo ko mën.
Li ngay wax maa ci gis sam bopp de. Maa ci gis sam bopp de. Ku ma jàpp dama bàyyi bopp.
Xam nga.
Waaw.
En tout cas daal, làmb la joo xam ne tey bis boobu mbër bu si bëre da nga war a demee tegtal.
Waaw. Demee tegtal.
Waaw.
Te bañ a indi fugg.
Billaay, ku si indi fugu te dama woo tegtal, dañ lay daan.
Waaw. Dañ lay daal.
Leer laa la wax.
Borom daal xam na koy daan combat boobu.
Waa noo taxawagut mooy li ma la wax sa ñëpp ci ñaari côté yëpp, bu ñu waxantee dëgg rek ñi ngi xëccoo.
Waaw. Ñu ngi xëccoo.
Waaye bu desee 3 fan dañuy xam góor gu man.
Waaw. Dañuy xam kan moom man, mais fi mu toll ñaari mbër ñoo tolloo.
Waaw, dama ne kii mi ngi xëccu.
Waaw.
Kii ku si nekk li ma lay wax nii, wallaahi hasim du caaxaan. Ku si nekk rek du xëccee ba téye, bu xëyee keneen ki téyewaat.
Ok. Waaw. Xëccaat teewaat.
Waaw.
Kon daal kenn jeexagul sa morom ci wàllum ñaar.
Waaw, ba ni ma la doon waxee nii démb démb Franc moo jiitu woon.
Waaw. Moo jiitu woon Ama Baldé.
Waaw. Ndax te fan yee Ama da koo jiitu woon.
Waaw. Da ko jiitu woon.
Waaw, mais nag ñoom dem nañ si ndox bi, ñoom Franc.
Waaw. Waaw, ci île yi, waaw.
Waaw.
Waaw, doomu île bi la de.
Waaw, non, dama ne man li ma lay wax nii fu leer laa ko téye. Waaye bu desee 3 fan benn mbër bi li mu defoon yëpp da koy réer.
Waaw. Da koy réer. Mais bu desee 3 jours su ma ñëwee dama wax kan mooy daan.
Waaw, non, bu desee 3 jours loolu ragaluma ko. Man làmb, waaw, loolu du problème yow.
Ma ñëw nga ne ma ceer kii mooy daan. Doo ragal dem vaar.
Non, man xam nga ne man nekkuma si yooyu. Man yàgg naa gunge mbër si combat soog combat tey lay dee man.
Waaw.
Kon ragaluma ko. Lu ma gisul tamit dama naan gisuma ko.
Gisoo ko.
Waaw, bëgg tey nit ñi seetaan la wax si yow du tax tamit nga wax loo xam ne tey nekkul si yow.
Waaw. Nekkul, waaw. Ok.
Loolu tamit ku nekk da ko war a jomm. Du noonu.
Da ko war a moytu.
Man lépp lu may wax rek lu ma gis la, lu ma teg sama bët.
Làmb ji mën na am dóor mu daanu.
Waaw, non, xam nga mooy comme li ma la wax, kenn ki warul topp xeex bi ndax boobaa beneen mbër bi da koy wor. Moo tax.
Mais nag bu ñu xoolee ñaari mbëri daf mel nekk ñuy favoriser xeex à 100 % rek.
Waaw, non, xam nga xeex pour nga kaaw dafa yomb.
Waaw.
Si biir ni ngay dawee di jàpp sax mën na la dóor nga kaaw.
Mën nañ jël coup foo warul jël coup.
Xam nga dóor mu kaaw fekku tekkul nit ki dañ koy dóor rek mu kaaw rek daanu. Nit mën nañ ko dóor mu kaaw sax ñu fe eggale ko.
Ok.
Te loolu mën na am si làmb ji.
Jël bi jël mystique mën na ci am wala?
Waaw, ndax benn mbër bi tànk yi day nagam.
Benn mbër bi tànk bi day nagam.
Day nagam li commencé si tànk yi.
Waaw.
Tànk yi ba si genou yi mën na koo jàmbat.
Waaw. Ci biir làmb ji.
Waaw.
Ok.
Keneen ki moom mettitu bopp mën na koo sonal trop wala bët yi fulu.
Ci biir làmb mbër yi fulu.
Waaw.
Gis-gis bi du demee noonu.
Non, day fulu.
Mais ndax Ama làmb ji du xaw a dis si moom par rapport ak tey ni ko Franc dévier ni bu Pikine amul mbër bu ko fi mën a daan.
Waaw, non, Ama instant yi combat bi day diis si moom, day dina diis si moom ndax maanaam ñu bari dañ ne woon waru koo jël, xam nga.
Waru koo jël, waaw.
Waaye tamit liggéey ak gëm-gëm ne bu dee gëm na ne munul daan, bu dee amul gëm-gëm ne munul daan Franc bay ba mu bàyyi, xam nga.
Mu bàyyi xool leneen.
Ndax aussi tamit yaakaar naa Tapha Tine genn gënu ko see gudd, genn gënu ko see rëy.
Waaw, Malick Niang.
Waaw, kon tamit ay Malick Niang yooyu yëpp te combat yooyu yëpp combat choc la. Kon moom gëm-gëm la te am na xadar bi.
Am na xadar bi, waaw.
Waaw, te Franc tamit moom mi ngi soog a am mbër bu am xadar ak ku am sañ-sañ comme Ama Baldé.
Ku mel ne Ama Baldé.
Kon Ama tamit lu tax mu jël ko, loolu da ko war a woon waa Pikine ne lii moo taxoon ma jël ko.
Waaw. Li moo tax ma jël.
Mooy comme li ma waxoon, Franc fii bu dee daan na Ama Baldé day doon roi des arènes.
Moom Franc.
Waaye bu dee, waaw, waaye bu dee daanu ko pour mu defaruwaat pour làmb déggaat ko day metti si moom, ndax lu bari day yàqu si moom
Bu dee daan na Ama Baldé kenn du ko teree nekk roi des arènes. Waaw. Day jafe ci moom. Day yàqu ci moom. Kon daal làmb ji kon mystique am na ci de.
bu baax. Ndax combat bi bu dee côté Franc, Franc dafa am ñoo xam ne dafa daan seeni mbër
Waaw.
ay ñaankat, te combat boobu dañ see dugg.
Waaw. Dañ cee dugg pour jàppale Ama Baldé te ci lu Ama Baldé yëgul.
Waaw, te Ama yëgul.
Ok. Maanaam sot.
Franc dafa am ñu koy jàppale pour te yëguñu ko, ñooñu dañoo teg seen xaalis si moom.
Teg ci moom xaalis.
Waaw.
Te di ko jàppale te yëgul loolu.
Waaw, yëgul loolu. Moo tax combat bi tellement si li si ginnaaw dafa metti.
Ok. Dafa bari yi ci nekk.
Moo tax combat boo xam ne ñu jege mbër bi il faut ñu nekk góor yu dëgër.
Góor Yàlla dëgër.
Waaw, sinon rek dinañ jaxasoo daal.
Mais ñi ngi xaar bis bi borom daaru ñëw ci biir làmb ji wala?
Indi kenn.
Waaw, non, xam nga moom man waaw, tout moment rek mooy comme li ma la wax.
Waaw.
Même buñ ma gisul ma wàcc rek, man maa gis si kër benn mbër.
Kër benn mbër.
Waaw.
Ah, kon de wax naa Ama Baldé la.
Waaw, non.
Miin nga waa kër Falaye Baldé ndax foofu laa yaa
Non, xam nga mooy comme li ma la wax, tey mën nga dugg si kër ñaanal kenn te doo ñaanal ñi si des.
Dëgg la, waaw.
Waaw, man loolu du si dara, xam nga. Làmb moom moo nekk loo xam ne tey buñ jàppee ne yow da ngay ñaanal diw rek, da nga war a ñaanal ñëpp. Loolu du noonu quoi.
Du noonu.
Xam nga tey nit ki fi mu am yaakaar rek foofu lay dem ñaan te ñii mën nañoo am yaakaar si yow bokk, keneen ki du am yaakaar si yow, te fi mu yaakaar rek lay dem.
lay Ok, kontaan naa ci yow. Looy jox gars yi comme rendez-vous ak loo leen di wax?
Waaw, maa ngi wax ñëpp màggalu Daaru Moxti bi.
Waaw.
Di si woo sama nit yëpp.
Waaw, su ma màggal turandoo.
Waaw.
Mais nag borom daaru bu mosul dem daaru doy na waar de.
Non, loolu kay kéemaan la. Xam nga Tey la 14 la, ñu ngi si woo ñëpp.
Doy na waar de. Incha Allah.
Xam nga di si woo suñu nit yëpp, wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu lu dul daaru. Waaw, en tout cas daal rafetlu naa émission bu baax.
Jërëjëf.
Di leen nuyu, di leen kontaane bu baax. Di ñaanalaat sama yaay rek suñu borom guddal fanam. Di ñaanal sama nit yëpp suñu borom suturaal leen, gën leen a taxaw si côté yëpp. Waaye daal Lac Rose.
Lac Rose.
Waaw, na defarwaat bu baax.
Mu defarwaat bu baax.
Waaw.
Digganteem ak Liss Ndiago.
Waaw.
Hee, loolu ay wax la de.
Waaw, en tout cas bu mu demee sañ-sañ boobu damay bañ, doy na waar daal.
Doy na waar. Kon yow foofu daa xoo foog li xewoon ci diggante Liss Ndiago ak Zos.
Non, damay bañ mu ñëwee xadar.
Waaw.
En tout cas daal na ko xam nga man moom bu ma waxee am na lu tax mu wax.
Ok.
Waaye na gën a Waaw, na gën a kiiyaat rek bu baax ndax gars yi ñu ngi si bu baax quoi.
Am na loo gis foofu. Ñu ngi ci moom.
Te mën nañ koo réeral bu bis bu jege seen.
Ok, waaw, loolu kon message la ci Lac Rose.
Waaw.
Ok.
Te moom xam nga rek.
Mooy loolu.
Waaw, en tout cas daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Defal ñëpp tawfeex rek, xam nga. Di wax rek bu dee dañ fee wax loo xam ne dafa laal kenn rek.
Waaw.
Ñuy jéggalu. Xam nga matadi doomu aadama la. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex rek. Di ñaan rek suñu boroom yóbbu ñu si bis ba rek.
Amiin.
Man egg seeg jàmm.
Amiin, incha Allah.
Ñu xam ne sport la. Sénégal ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Te tey boo fi waxee lu nit lu ñaaw, suba mën ngeen a xëy ngeen tase rek. Te loolu daray àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex. Di nuyu sama njaago bi si Seras. Waaw.
Ndiago Seras.
Waaw, moom xam na boppam quoi.
Waaw, xam na.
Waaw, moom bu waxee rek maa ngi si nag. Waaw, amul ragal.
Amul ragal. Jaajëf.
Jaajëf, waaw.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Waaw, fii la fa baax.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.